Jean-Claude Van Damme bu Sénégal actuellement nii moom fit ci réew mi benn rek la, yow yaa ko yor. Alors Demba, ñu gis ne caméra cachée yi daw na, gars yi yëpp daw ba xëm, yow kese la ñu gis a gum nga résister di sauver benn jigéen. Lan moo waral résistance boobu?
Bon, du dara, xam nga des fois moom affaire yi ça vient naturellement. Du sama njàmbaarte, peut-être du sama ngóor et tout ça, mais xam nga damay gis jigéen bu dee daw jubal ci góor pour mu dimbali ko wala mu laxasu ci moom, man pour man fu góor mën a nekk rek na sóoraale ne que ki jigéen la. Et bi may génn suñu kër, dama bàyyi sama yaay, bàyyi sama soxna, bàyyi samay sœur. Et sa tey bu beneen jigéen ñëwee la ngaamu sama kaw, ma daw bàyyi ko fa, xëy na agresseur yi def ko lu doy waar, loolu day nekk gàcce ci man. Et ñu bàyyi xel tuuti ni jigéen amul doole. Jigéen Yàlla daf ko indi mu am lu bare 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 bare, xëy na lu manqué ci moom, ñun ñu mën ko mottali ci moom.
Pourquoi autant de risques pour jigéen boo xamul?
Bon, man xaw ma sax, doo xam nan la lay dikkee, parce que da ngay gis ni, parce que démb am na ko ma ko laaj question, ma ni ko en caméra cachée bi tey, bu doon ni yow sa jabar nga àndal wala sa yaay bi la jur wala sa sœur ba bokkal ndey ak baay, gars yi egg si jub si ko ak jaasi, yow nga daw, buñ la woowaatee ne la lii de caméra cachée la woon, est-ce que doo am gàcce? Nga xool ni tey yow góor nga, ku jigéen ki nga àndal yow kese la yaakaar, tey lu mën a am, nga daw bàyyi ko fa, nga tourné waat ñu ne la sa waay lii caméra cachée la woon. Donc day xaw a doy waar trop.
Alors mais Demba, c'est-à-dire au-delà de ça, dañu remarqué na même si sa ay son da ngay faral di delloo njukkal jigéen lu bëri bëri bëri.
Waaw, mais ici aussi il faut comprendre, xam nga jigéen valeur bi mu am, xëy na ñun mën nañ ko bañ a xam, mais Yàlla xam na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ko. Et jigéen vraiment man munuma boo seetloo lépp lu ma woy ci surtout sama album yi, ay morceau jigéen da ciy gën a bari. Tout le temps dama leen di défendre parce que jigéen la, te jigéen la ñuy wax ne nu ween yi sëggee noonu la xel mi sëggee. Ñun ñoo leen mën a mottali. Et Yàlla aussi am fu mu teg jigéen, te ñun dañ ko war a xam, te mu doon suñu yaay nag aussi. Képp ku fi baax, képp ku fi mel noo war a mel rek, jigéen moo la kii quoi. Moo tax li Youssou Ndour woyoon rek, képp kuy jooyloo jigéen rek, yow sa mujj dina compliqué trop quoi.
Alors nga am ay sentiments yu bëri ci jigéen, mais ñu nemmeeku ndaw su feebar lool ba sonn, doy waar, daanaka boo ko gisee sa yaram day daw. Ki nga xamante ni Wally Seck waxoon ne dina ko jël, fan yi gis nañu ko ay image am encore commencé waat di dugg. Yow en tant que artiste am yenn affection yi si jigéen, lan nga ñu mën a wax ci?
Waaw, côté boobu nag bëgguma ci woon sax xuus quoi, parce que coow li bari na et tout ça, mais man damay xool, dama ñëwaat en tant que doomu aadama d'abord, avant artiste, avant góor, avant tout ça, en tant que doomu aadama, parce que Fambaye jigéen la, ñun ñëpp dañoo am ay rakk ak i soxna ak yaay. Donc pour man ak lu mën a am, mënoon nañu am tuuti sutura rek par rapport ak loolu, ah, parce que boo seetloo Fambaye xëy na bu solo yére bu ko muur, xëy na mënul muur yeneen cër yi ndax feebar bi. Te ku ko xool xam ni vraiment boo amee trop yërmande ci jigéen wala yërmande ci doomu aadama, di nga xam ne lii vraiment mënoon na gën a nekk ci sutura quoi. Et côté feebar bi aussi, dégg naa ci version yu nekk quoi. Xëy na ñu ngi wax ni Wally Seck jox na ko 15 millions et lu rafet la parce que.
Bu fekkee am na.
Non, je pense que nag am na, parce que pour man Wally Seck loolu du dara ci moom quoi, juste que xëy na.
Non, mais li ko firndeel quand même gisaguñu ko ah.
Non, xam nga bon, xëy na lu waay gàtt dégg-dégg, xëy na xam ne Wally Seck mu ngi dox ci social di jàppale ay nit. Ok, d'accord, mais dama ne li tax peut-être du ma bëgg di xuus trop ne ci écho yi ma am par rapport ak ñi ma dégganteel, parce que bi ma ko gisee am na ñu ma woo vraiment, parce que dama koy xool comme man bu doon sama sœur la quoi, parce que dafa sonn, femme bi dafa sonn, dafa sonn. Et xëy na li waroon gaaw pour man du ci côté Wally, mais li waroon gaaw mooy côté état bi, ñu jàppale ko. Ñu jàppale ko mooy c'est pas facile nit feebar fii rek ñu jël ko yóbbu ko direct, il faut nit ki am visa.
Waaw, mais est-ce que feebaram bi aussi suñu médecins yi fii mënuñu ko opérer, parce que amoon na fi ñu am?
Waaw, mais bu fekkee mën nañ koo faj, mais attends, pour man lii amul xaar. Mais yow lii ku am xol ba jàkkaarloo ak Fambaye, pour man vraiment ak loo ñàkk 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 xol, war ngaa xam ni kii vraiment dafa sonn. Man pour man ak kayit yi ñu war a jël, médecins yi war a nekk fii war a jokkoo ak médecins yi ñu war a yi laaj 15 millions yi, pour man papier yooyu moo pareegul, dossiers yi, analyse yi pareegul. Waaye wax dëgg Yàlla, analyse yi bu pareegulee, pour man état war na si jàpp. Tey sunu yaay Marème Faye Sall, xam naa ni bon, wóoruma nag ba xam gis na ko gisu ko, mais xam naa ni bu ko yëgoon tegoon ci bët nii mu demee noonu, mbaa boog mu dégg li ma wax nii tey, dina ne non, vraiment xaaral ma xool ji loolu quoi. Te xam naa ni bu ko gisoon dina ci taxaw.
Gëm naa ne gis nañu ko, ah. Parce que aussi image bi dafa mujjee viral ba.
Ah bon. Non, man de gis naa ni que vraiment Marème Faye Sall kese moo ci waroon gën a gaaw. Wally Seck nag, mention spéciale à lui, ah, parce que avant kenn day yëngu dafa ñëw ne vraiment 15 millions mën naa ko ci def. Te 15 millions yi xëy na ñu bëri nag, maa ngi gis les commentaires, ñu bëri ana 15 millions, ana 15 millions, parce que kii demagul. Li tax demagul.
Mais bu fekkee ne da nga feebar di def ay analyse pour ñu opérer lañ jox la 15 millions, mais naka ngay def ba.
Waaw, mais 15 millions bi, 15 millions bokkul ak visa ak amal xolal amal 200 millions, boo amulee visa doo génn dëkk. Mais visa lañ ko war a may.
Visa bi c'est obligatoire.
Xaaral, waaw, mais loolu nag Wally mënu ci dara. Li mu mën mu ngi ko def te mu ngi xaar. Tey xam naa ni que buñ nee que analyse bi pare na, médecins yi nekk fii jokkoo nañu ak médecins yi nekk fële, tak 15 millions yi du problème bi, je pense bien. Léegi nag.
Gis nañu ko quand même muy faju Sénégal, ah.
Ok.
Naka nga gisee faju bi nga xamante ni mu ngi koy faju Sénégal te demul kër docteur yi gën a spécialisé wu?
Ban faju?
Gis nañu ay image, Serigne tiim ko.
Non, man nag du ma bëgg xuus trop ci kii, parce que xëy na ku nekk sañ naa def mën-mën wala gestam ci loolu quoi. Mais man ci sama xalaat, man je pense pas que faj bi ay sungu fakki ren ñoo koy faj.
Kon gëmoo ne rab la wala?
Non, gëmuma loolu, gëmuma loolu. Du ma fajkat, du ma kenn it, weddiwuma kenn aussi, parce que ku ne rek yaa ngi jéem, Yàlla na Yàlla def fal jàmm. Waaye man dama ni bii feebar du ma ko sax faral di gis en Sénégal. Et vraiment li si war a dox mooy état bi wala Marème Faye Sall su yaay, xëy na moom bu ko gisee dina ko yóbbu rapide, plus rapidement possible, parce que lii pour man du feebaru Sénégal bu ñuy toog di ko raay raayal. Yaa ngi dégg, li ki dafa sonn. Li ma gën a jooylu, li gën a tax nag ma wax ci, parce que naru ma ci woon wax, parce que des fois da ngay wax ñu jël sa wax yóbbu ko feneen ak feneen. Li tax nag mu gën maa metti mooy damaa xool yaay ji, seetaan yaay ji, mu ne ndeysaan bu toogee sax fu mu toog, Fambaye bu toogee fu mu toog, ah, taw bi day taw ci kawam ba sewet. Waa mais attends, mais sa waay, ñun ay nit lañu. Yaa ngi dégg? Te man bi ma ci gën a kii tuuti, d'accord ma en film bi quoi, sincèrement d'accord ma filmer ko partout partout. Loolu ay cëram la te jigéen la, day am suba ay doom. Dégg man li ma ci jooyloo rek mooy place yaayam, li yaayam ne vraiment taw bi day taw, ñu toog muy taw ci kawam. Imagine toi tey taw bu taw ci kër wala dëkk bi taw, ñëpp fatu seen biir kër, nga gis kenn kese mu toog ne amul kenn ku ko mën a xëcc diri ko, ak nombre de kilos yi nekk ci moom, mënul déplacé wu. Bañ ko jëlee keroog, bi ñu koy jël keroog bi je pense que bi auto ambulance bi doon ko jël sax mënuñu ko, dañu amoon sax jafe-jafe pour yóbbu ko. Waaye léegi kooku, ku nekk sa téléphone mu ngi sa loxo, bu ñu xoolee nii xool ni am na ay bonne volonté yu nekk Sénégal wala ku mu mën a nekk, nañ ko dimbali mu gaaw. Man daf ma naqari le fait que tout le temps rek muy feeñ ci affaire bi. Dem na sax ba ndeysaan dafay sax muur boppam nii, xam nga, même mënatu la muuru. Xam nga ki état rek moo ci war a jóg, état kese moo ci war a jóg jàppale kooku ngir Yàlla ñi dem. Bu fekkee ne que gis nañ ko, te xam naa ni que mooy li wax sànq rek, xam naa ne bu ko état, bon, c'est pas wóoruma, ah bon, peut-être parce que aussi gis nga, man pour man jàppale nit, boo ko jàppale ci dara na gaaw, na gaaw, parce que lii ku mu nekkoon tey, ah.
Ba ñu nekk ay médecin après la mort quoi.
Ah mais loolu moo fi bari. Gis nga ku mu nekkoon tey, ah, sa mbokk nga am moyen bi nekk milliardaire wala nekk millionnaire, non, du fi fanaan. Ah, bu la dawoon tey du fi fanaan.
Si ñu moytandiku quoi.
Ban?
Ma defu ngistan bi, parce que looy def bëgg ñëpp xam ko.
Waaw, bon, xam nga man li tax des fois du ma bëgg a xuus trop. Waaw, xam nga des fois du ma bëgg di xuus trop ci affaire nit ñu ne waaw diw diw lay wax, waxuma kenn. Wax dëgg Yàlla, man dama ne xale bi nañ ko jàppale.
Surtout ki ko war a jàppale bokk na ci état, dimbali ko, wutal ko visa, xam nga, ñu jokkoo, ñu ko évacuer, ñu xool. Je pense que principal la ñu wax la ñu koy defal analyse, na analyse yi ñi taxaw ci saytu ko, parce que feebar yi du xaar.
Parce que quand
Maara yi taali bu dara dara xewoon ci xale bi tey, ñu bëri dañ naan pourtant ak yooyu, ndeysaan, nañ ko jàppale.
Boobaa ñu jël mu jël beneen tournure, ñu attaqué état, état warit war na.
Xam nga, nañ ko jàppale, nañ ko bu ko état yëgee wala maman Marème Faye Sall bu ko yëgee, na ko dimbali, defal ko ci loolu, parce que liggéey, parce que faj bi du xaar. Xale bi dafa sonn, xale bi dafay tëdd, ngay gis muy onk, ngay tëdd, ngay xam ni attends, saa yi ñu wax dëgg sa waay, ma ni taw buy taw ci kaw nit laa la wax, muus sax bu fatu woon bu fa nekkoon dafay daw, xaj sax bu nekkoon fa muy tawee dafay dem wut fu mu nekk ba fu mu sàng. Mais ki dem ba toll nii, affaire dafay dem ba boo koy xool nag da nga naan mais ci ban dëkk lañ nekk? Xam nga, mention spéciale encore à Wally Seck bu defoon maanaam ni mu def nii tey.
Bu ko Sénégalais yëpp defoon kenn.
Ah, bu ko Sénégalais yëpp defoon, kenn waxatul loolu. Xam nga, dama ñëwaat encore que tout le temps dama koy faral di wax quoi, fépp fu jigéen nekk ma gis ne mu ngi souffrir lu metti, sama xol dafay mel ni comme ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Am na benn xale bu ñu jàppoon Arabie Saoudite, fàtte naa turam, Mbayang, Arabie Saoudite. Ba tey, barki Seydina Mohamed ak sama koor gi, chaque jour dafay nekk sama bopp, est-ce que mu ngi si jàmm?
Mais Mbayang ci lu mu nekk?
Mbayang ci lu mu nekk, te damay gis tout le temps, tout le temps, tout le temps kenn waxatul ci ay waxam.
Suñu autorité yi informé tamit waxuñu dara ci
Ah waaw, man daf may des fois daf may des fois daf may metti. Ana Mbayang? Mbayang bi dem Arabie Saoudite, dem liggéey kese yóbbu ko fa, daan dooleem, mu jotee ak benn c'est pas naar, xaw ma bon patron fële Arabie Saoudite. Après mu fexe, xaw ma da doon défendre boppam, xam nga, ba kee mujj gaañu. Ba tey nga gis tey dégguma benn yoon, dafa mel bu ñu ci waxee benn yoon après pare na, jàll na. Nañ leen dimbali, ñu xool ko fan la nekk. Mbayang daa am yaay, am papa, am famille, fan la féete ci àddina léegi?
Ah, bàyyi fi doom it nag bu ndaw.
Bàyyi fi doom, xam nga, dafa neexul ci xol. Nañ ko dimbali, nañu fexe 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 def loolu. Mais fan yi passé am na.
Aussi doomu Mbayang boobu màgg, ëllëg ñu ne an sa yaay, mu ne mu ngi Arabie Saoudite ndax nguur Sénégal taxaw nu mu waroon taxawee.
Waa, fan yi passé am na benn Fatou Kiné bu ñu jëloon, je pense drogue, dugal ko ci saagam ak yooyu.
Benn GP bu doon daw.
Benn GP doon dem, mais geste bi gars yi def keroog boo rafet na. Waa Sénégal taxaw nañ ci, waa Maroc taxaw nañ ci, fexe nañu aussi, xam nga, ba génnee ko, parce que xam nañ ni que vraiment moom innocente la woon ci liñ ko def, dégg. Mais Mbayang boobu nañ ko dimbali. Mbayang, dégguma ñi taxawaat ci waxaat ci loolu. Nañ ko dimbali, na état Sénégal def rek. Man damay ñaan rek, man tout le temps ñaan, parce que man duma artiste buy xaste mbaa ngay saagate mbaa ngay wax état mbaa ngay wax keneen ak keneen. Man kenn xamuma ci loolu, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sañ naa nag, wax dëgg Yàlla nag, ma ñaan, xam nga, ñi bàyyi xel baax a baax baax ni que Mbayang boobu nekk foofu ci Arabie Saoudite, ñi tëj fëkk, kenn xamul kañ lay génn ci àddinaam. Mais loolu kese dafa doy waar daal vraiment.
Parce que fi mu toll nii nee nañu il faut ñu xaar doomu ndaw si màgg ndax.
Ay waay, ay waay, ay waay, te ñoo jéem a lijjanti buñ naree xaar ba ay doomu ki gaañu dem bay am ñaata 18 ans pour ñu xool ba xam dañ ko. Mais xanaa mais loolu moom ki àdduna bu tukki la. Nañ ci jéem, nañ ci jéem, nañu jéem, ñu xam ne suñu état jéem na ci état wu fële, ñu ñaan ñu xool naka lañ koy lijjantee.
Au moins même bu dee dañ koy téye, ñu indi ko ci
Ba ñu mais waaw, merci. Même bu dañ koy téye, dañ koy indi ba fii. Xëy na bu ñu ko indee ba fii, xëy na ñun sax, xëy na sax ay famille dinañ ko mën a seet si. Man moom kaawu Mbayang vraiment daf ma touché trop trop trop. Et Yàlla na Yàlla ubbi ko, indiwaat ko, mu delluwaat si njabootam. Fambaye aussi, Yàlla defal ko rek si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wér ak jàmm, mu dem te rek ñu dimbali ñu rek vraiment, parce que li muy feeñ image am, yaramam bi yëpp génn ci biti, vraiment daal mënoon naa ñàkk. Nañ ko faj sutura.
Avocat wu jigéen ñi.
Yàlla na jàmm yàgg, jigéen mooy suñu yaay, nañ ko xam. Yàlla na jàmm yàgg.
Yow yaa yor seen robb ba sa fit sax da koy wane ndax gis nañ ko ci caméra cachée bi.
Non, caméra cachée, caméra cachée, caméra cachée bi, gis nga, tout le temps ñu ngi may woo partout di wax caméra cachée bi. Xam nga caméra cachée bi vraiment, comme ni ma ko waxee rek, xëy na loolu mënut woon ñàkk. Dama doon défendre ku jigéen rek parce que jigéen la et xool naa ko comme sama yaay ou bien sama soxna, parce que ma may génn suñu kër, may bàyyi man sama soxna, mënul woon ñàkk. Aussi nag beneen part bu ñu ñëwee nag aussi, bon, ay góor la ñun ñëpp, ah, xëy na ñu ngi ci micro bi et tout ça yooyu, mais nag nekkuñu ay ragal aussi.
Bu dee jotee nga dee ah.
Ah non, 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 man xam man du ma xeexkat, du ma problème mu kat, du ma yaa ngi xam, mais nag musuma nekk ragal parce que ci banlieue bi lañ dëkk. Donc ñun lu ñu xawoon tax sax xëy na boo ragaluñu, ñun dañ doon fan ay boo nekkee xel da ngeen fan ay bandi Ay jaafee ji, xam nga, genre yooyu, xam nga, léegi yooyu bu nekkee sa bopp, pour man bu nit génnee jaas yi dafay mel ne porte-rideau la jël jub si la quoi.
Nga jël say matuwaay.
Gis nga.
Gis nga, ça a été un plaisir quand même. Yow yaay avocat wu jigéen ñi. Ah alors ñii di toroxal jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi def jigéen lu metti, jigéen buy souffrir, képp koo xamante ni mën nga si jàpp, war nga cee mën a jàpp. Demba, pour ñu yëkkati.
Merci beaucoup, yàlla na jàmm yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.